Yéen waa Kel, ñun de Ngaay la ñu dëkk, mais xam ngeen fu ñu koy xaar national. Ñi doon wax naa nag yam leen ci seen commune, dañ laa xamul. Yow dañ laa réere, waaye dañ nga tapp réew mi. Sa baay manta laa déglu mu wax ci sa waajur wi jigéen, xuusal te dem. Melokaanu gaynde wi nga ne woon tey mun ta ñàkk dee ko génne. Boo digaalee ko saay-saay, da nga koy wan li nga doon. Bu leen nangu ku leen noppaloo. Man mu am 70 at day dallu ji. Réew mi léegi ay gone koy yor. Voilà le jeune maire. Kii mën na leen a diriger, mën na leen a dimbali, yërëm na leen, taxawu na leen. Foo dem ci réew mi mbaa nga dem ci askan wi, fekk nga ko fa. Waaye nag tey na nga xam ni commune Mérina kenn desul, ñëpp la wuus. Yow loo góorgóorlu woon dolli ci commencement bi ba ca fin ba, ñëpp la wuus. Waaye li Mamadou Mbaye wax rek ci nekk. Kon nag nañ teelu le président Ngagne mu jox leen teg yéen, te xam ni tey nag à minuit bu campagne bi ubbee, ñu xam ne liñ dencoon dina génn. Pare nan nag ngir boole lépp lu nëbbu woon. Président Ngagne, ñëwal.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf sama mbokki bopp yi. Loolu Yàlla dogal. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Boîte ñu ngi lay ziar bu baax. Jërëjëf, jërë ngeen jëf sama mbokki bopp yi, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Nuyoo woon naa sànq, dama nuyoo waat di jox kenn ku nekk wàccuwaayam, di jégal ci guddee bi, waaye di leen wax li bis benn toll, loolu la Yàlla dogal. Xam naa rek damay nuyu sama mbokk yëpp, nuyu sama am ni jàmm yëpp, nuyu sama xarit yëpp, waaye nag jege ci nuyoo bi sama maam Alaaji Moustapha Diop, chef de village officiel de Kel, di ñaan suñu borom comme ni koy sëñ maam Góor Diop di waxee, Yàlla ñu suñu borom rus ci suñu jëmm yi, bàyyi ko ñu bañ a kanam a kanam kanam. Njaboot gi fi bàyyi, suñu borom yokk leen doole, yokk leen kattan, yokk leen pas-pas, yokk leen mën-mën. Di nuyu tamit sama waajur yi toog ñoom ñëpp, macha Allah, ñu représenté bi tey Alaaji Mahada Diallo, ki jëkk ki jiite tey chef de délégation bi. Daanaka moom lañ dara Yàlla bis bi di sama papa Alaaji Socé Diop. Maa ngi koy ziare bu baax a baax, di wax ne bis bi moom moo ko moom. Ànd na ko nag sama ñoom papa Tafa Kan, papa Modou, papa Matar, papa Ablaye, ñoom ñëpp ñëw nañ, kenn manqué wul. Di wax ni rek kontaan naa bu wér ci teewaayu sama yaay tamit ñoo nga xamante ni ñëw nañ te sama yaay bopp jiite ko, muy Adja Awa Thiam, jiite délégation bi. Di wax sama rakk bopp yi, sama njabootu bopp, di leen wax ni bu ñu tooguloon tey ba événement bi toll fii, dinaa am gàcce, parce que depuis 6 ans Yàlla dogal leen biir commune Mérina Dakhar mësuñu fay organiser manifestation boo nga xamante ni muccul ayib. Kon bu ma wootee tey Kel, waa Kel ñëw, yaakaar naa ni bu ñu amee lu mel nii, kon dañ koy sant suñu borom. Ba leen seedal ni am naa mbégte loolu. Waaye nag li nga xamante ni xew na tey, muy tey politique, campagne bi war a démarrer suba, maa ngi wax ni mbokk mi di leen wax leen gëm leen lii commune Mérina Dakhar suñu borom dogal na ci changement ba pare. Suñu borom dogal na ni commune Mérina Dakhar, incha Allahu rabbi, la grande coalition ànd ak Ngagne Diallo, incha Allah dina gagné commune Mérina Dakhar. Loolu nag li tax ma wax ko fi bu leer laa ko teg, ndax ñun dañ fay juddoo, yaroo fi, màgge fi, suñu borom bi dara teewul dogal li mu dogal suñu jëmm yii. Fu ñu neexoon ci àdduna mën nañ faa dëkk, fu ñu neexoon ci Sénégal mën nañ faa dëkk, waaye déedéet, dañoo opté ñëw fii Kajoor, dañoo opté ñëw fii suñu kër waajur yi, dañoo opté ñëw suñu kër bàjjen yi, dañoo opté ñëw suñu kër nijaay yi, ànd ko yéen, bokk ak yéen dund li ñuy dund. Terrain bii nga xamante ne tey mooy terrain Chérif Diop, Yàlla dogal tey ñu fiy footballé. Je parle sous le contrôle du président As, que je salue au passage, di ko remercier. Depuis presque 5 ans amul benn manifestation boo nga xamante ni organisé nañ ko muy di championnat populaire bi te ñun te tuddewuñ ma ko. Loolu nag liñ ma bëgg a firndeel foofu mooy ci dëkk bi nga dëkk, kenn gënu la fee sañ.
Kon président As, je te rends tous les hommages que tu mérites parce que tu as su détecter ce qui est la vérité. Et la vérité n'est rien d'autre que dañu dëkk ci dëkk bi, te nag wax dëgg Yàlla, bala ngaa laax jaay da ngaa laax lekk. Te Yàlla dogal na ni boobu ba léegi mosoo cee daw, mosoo cee daay. Kon ma lay seedeel ni cër boobu nga ma jox, suñu borom rek laa koy seedeel ni cër bu ko raw laa la jox. Fonk naa la, wóolu naa la, te nag bëgg naa la. Loolu la Yàlla dogal, loolu suñu borom dogal na ko ba noppi. Di leen wax lii, suba la campagne bi ubbi, sama mbokk yëpp ñëw nañ, fépp fépp sama mbokk nekk ci Mérina Dakhar ñëw na. Li ñu mën a seede mooy, li ñu mën a seede mooy dañoo jël cër bi jox leen ko yéen waa Kel. Loolu Yàlla dogal. Ñi may àndal yëpp du ma leen tudd ndax macha Allah, maa ngi gis Oustaz Talla Ndiaye ma ngi nale, mi ngi sol ensemble bu zone den nag naataangoom Oustaz Badara bu Kel. Waa Mérina Dakhar ñoo ni dañoo bëgg 2022 ci kaw kii jiite commune Mérina Dakhar juddoo Kel. Loolu la waa Mérina Dakhar yëpp décidé. Kon cër boobu cër waa Kel la. Ma leen di seedeel ne ñi ngeen gis fii yëpp ci kaw, kenn ku ci nekk responsable la. Kenn ku ci nekk bu ko neexee jël décision ni damay demal saa bopp, waaye déedéet, defuñu loolu. Dañu ni ñam nañ fu nekk, gis nañ lu nekk, kon dafa jot tey ñu jël doomu Kel jiital ko, xool lan la mën a biir commune Mérina Dakhar. Yaakaar naa ni kon waa commune Mérina Dakhar wàccoon nañ ak waa Kel. Kon lan moo ci des? Li ci des mooy ñun waa Kel, du ma ni yéen waa Kel, ñun waa Kel ñoo ci des. Ñun ñoo ci des dëggal suñu bopp, ñun ñoo ci des dëggal suñu doomu bopp. Dafa am ñu daan woote ni bay ci say oom, bala maa dem fenn damaa gisal doomu Kel ba pare, waaye gis nañu ne ñooñu defatuñu loolu, dem nañ feneen. Ay doomu Kel ci seen bopp, ay doomu Kel ci seen bopp yàgg a xas ci fi nekk, yàgg koo saaga, yàgg koo toroxal. Man suñu borom dogal na sama jëmm ji mosuma koo saaga, mosuma koo toroxal, mosuma wax wax bu ñaaw. Kon bu doon ànd rek la, sama jëmm ji la gën a yelle, ndax ma du ma saaga mukk doomu aadama, xëy suba di àndaat ak moom. Lépp lu may wax lu ma gëm la, lépp lu may def lu ma gëm la. Kon li ma gëm mooy jëmm yooyu seen poche lañ fi nekkal. Li tax ma ne seen poche lañ fi nekkal mooy jox nañ leen ay oto yu bees yoo nga xam ne dañ ko loué di gëmloo askan bi ñoom ñoo ko moom, moomuñu ko, dañu ko loué Dakar. Li ma leen mën a seedeel mooy ñiy ànd ak monsieur le maire tey seen bopp lañ fi nekkal, seen poche bopp lañ fi nekkal. Ndax buñ fi nekkaloon Kel, nekkal fi askan bi, doo jël ku noot pendant 12 ans noot askan wi Mérina Dakhar ngay dem di ànd ak moom. Ndax lan? Ndax sa intérêt bopp. Man lépp loo nga xamante ni aw ma yéene ànd koog waa Mérina Dakhar, lépp loo nga xamante ni aw ma yéene ànd koog waa Kel, maa ngi ñaan ci mbàkku Cheikh Sall Yàlla bu loolu ak sama jëmm ji. Man yéen laa am, yéen laa bëgg, sama yaram yéen la laaj. Kon li nga xamante ni tey am na, nañu xool sama xarit Moustapha mii, xam ni depuis ba ma nekkee xale ba léegi sama ay dàll bi may doon fubal fii ci terrain, sama ay dàll goraas moo ma ko teel, moo ko daan téye. Boobu ba léegi bàyyiwul, guddi ak bëccëg mi ngi naan doomu Kel, guddi ak bëccëg mi ngi naan sama jëmm ji. Kon loolu rek war naa tax tey bëgg-bëgg boobu kenn ku nekk ci ñun takku nekk benn ngir li fi nekk ñu jëlee ko. Kon je lance un appel solennel à toute la population de Kel. Billahi wallahi, waa Mérina Dakhar wàccoon nañu ak ñun, waa Beyti wàccoon nañu ak ñun, waa Combañ wàccoon nañu ak ñun, waa Teli wàccoon nañu ak ñun, Thiar Thirlo la même chose, dëkk yëpp wàccoon nañu ak ñun. Ni ma ko waxee rek, kenn ku ci nekk bu la neexoon tey nga tànn sa leader ànd ak moom. Kon tey dafa takku tey doomu Kel, Njóobeen ak Njaween, Paaleen ak ginnaaw raay, Maareen, woo naa ñëpp. Combat bi seen combat bopp la. Ñëw leen bala cee bu leen ci kenn jiitu. Ni ngeen takkoo tey nekk benn, noonu laa bëggee ngeen nekk benn ba au soir du 23 janvier ngeen jël ndam li, ñu feetu ko, dem Mérina Dakhar, transformé suñu Mérina Dakhar ba lépp lu jotee ñu ko gisee ci askan wi. Sama rakk Modou wax na ko. Jërë ngeen jëf. Sama rakk Modou wax na ko léegi. Lotissement Kel bi di parcelle Kel yi, lotissement Kel yi di parcelle Kel yi, ñi nga xamante ni tey ñoo dëkk biir Kel di jàppale monsieur le maire, kenn ku ci nekk cotisé nga sa xaalis mu lekk ko. Te ñooñee ñoom ñoo doon daw guddi ak bëccëg di xeex loolu. Tey ñi ngi ànd ak moom ngir lan? Ngir xaalis. Tey ñi ngi ànd ak moom ngir lan? Ngir lu ñu def seen poste. Loolu intéressé wuñu.
Lotissement Kell bi Yàlla dogal sama jëm ci sama loxo la jaar. Maa ne ko Baye Cheikh Ndiaye di ñaan suñu borom yokk ay leeram. Ñu defar liggéey boobu, defar ko ba mucc ayib, toll ci lu toll ci 2000 parcelles. Doomu Kell bu nekk tey da ngaa waroon a génn sa kër baay tabax fenn ce qu'on appelle une ville neuve. Projet boobu lañ amoon. Di saluer au passage sama nijaay Ibé Ndiaye, di ko ñaan mu dellu ak xelam ñëw ànd ak doomam, ndax man doomam la, loolu la Yàlla dogal. Man ak moom ñoo ànd liggéey boobu ba génne plan yi, dara desuloon lu dul joxe ñu joxe parcelles yi. Maire bi fi ñu néew pendant 12 ans ñu téye ko seen loxo, joxuñu ko benn askan. Xam ngeen loolu du dëgg du yoon. Te xale yi kenn ku ci nekk am nga yéene tey am sa këru bopp. Ba léegi man mii di la wax ak yéen, sama kër baay laa dëkk, Modou Mbar kër papa am la dëkk, keneen ak keneen kër papa am la dëkk, te loolu daf fi war a jeex. Suñu marché bii ñuy naxe naan dinaa tabax marché boo nga xamante ni tey boo jógee Ndakaaru ba Saint-Louis doo ko fi gis, loolu ay nax la. Marché bi jamonoy Maam Mati Ba, maamu Falil Dia sama xarit, jamonoy Maam Mati Ba ba léegi marché bi c'est la même chose, même marché bi lañ gis ba léegi, amul dara lu fa changé. Kon dafa jot tey ñu xeex loolu. Suñu dispensaire bi dafa jot tey ñu xeex loolu. Kon maa ngi leen ci woo yéen ñëpp au soir du 23 ñu changé li fi nekk, teg fi doomu Kell, teg fi doomu Mérina Dakhar mu jiite ko ñu defar.
Commencer suñu nuyoo par les autorités d'abord, di nuyu l'autorité administrative de la commune de Mérina Dakhar, le sous-préfet, di nuyu monsieur le maire, di nuyu le chef de village de Kell, suñu papa de Samba Diop, di nuyu les notables ici présents, sunu papa yi, sans oublier nos mamans ici présentes, di nuyu la jeunesse, toute la jeunesse kelloise, di nuyu nag ki jaral nii, mon ami, mon frère, l'infatigable, l'incontournable, monsieur Ngagne Diallo. Muy nit koo xam ne moi personnellement, en tant que président de la zone, je ne cesserai jamais de lui remercier pour les multiples services qu'il a rendus, non seulement pour la population de Kell, mais pour toute la population de la commune de Mérina Dakhar. Loolu moom, je ne fais pas de la politique politicienne, mais day dëgg, c'est une vérité moo tax ma koy wax. C'est mon ami, moom xam na loolu bu baax. Depuis l'installation de la zone jusqu'à présent, il a toujours été le parrain de cette finale du championnat populaire. Chaque année mu def loo xam ni day kawe sunu njort. Chaque année mu def loo xam ni vraiment ku ko gis ni lii kat jaajëf. Ñu koy jaajëfal, di ko ñaanal, di ñaan suñu borom mi dara teewul, mi am lépp, man lépp. Projet yi mu am ci Mérina Dakhar ak rêve yeeg ambition yépp mu àggale ko, suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def.
Mais je vais prendre tout mon temps wax ak waa Kell, ñu xam li ñu yëkkati mooy lan. Sénégal, dëkk boo fi dem, am nañ un leader boo xam ni waa dëkk ba yépp takku nañ ngir gis ko fi ñuy gis doomu Sénégal yépp. Ñun Yàlla daan ñu nattu, ñu daan am ñoo xam ni dëgg nag dañ koy wax, dañ daan daw seen ay responsabilités. Voilà aujourd'hui un homme boo xam ni, comme ni ko président waxee, dara ñoru ko lu mooy le développement de la commune de Mérina Dakhar, dara ñoru ko lu mooy le développement de Kell. Suñu ko amee, ñun waa Kell dañ ci war a xar suñu tànk tubéy. Barki démb dama ko jot téléphone, ma ne ko: "Grand, je vais te dire une chose." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Man waxatuma waxu commune, dama bëgg li doomu Sénégal yépp di am maintenant, ñu ànd ak yow am ko." Et je vais faire aujourd'hui une déclaration boo xam dina jaaxal ñu bari, parce que nit ñi dañuy faral di wax ni Mamadou, c'est un socialiste. Maintenant fii laa koy waxee, je suis plus un socialiste, moi je suis Ngagne Diallo, je suis Kell. Dama ni à partir d'aujourd'hui, Mamadou Mbaye, il est Ngagne Diallo, il est Kell, parce que mënuma nangu un parti comme le Parti socialiste am des leaders au niveau de la commune de Mérina Dakhar, ñu nangu rangé wu ci ay nit yoo xam ni fii la taxaw, askanu Kell yépp di ko dégg, mun leen le plan de lotissement de Kell mu ngi ak man, dem leen ngeen waxtaan, su ngeen jubóowee ngeen ñëw ma jox leen seen ay terrain. Waa dëkk bi fay seen xaalis, ku ne fay sa frais de bornage 20 000 francs. Booba ak léegi ñaata at la toll? Un minimum de 5 ans. Kan moo am si yéen parcelle? Man ba léegi sama kër papa laa dëkk, yéen ñëpp seen kër papa ngeen dëkk. Dafa jotul ngeen am kër. On a besoin de nos parcelles. Bi ñu ñëwee suñu àll bi yëpp ñu bënn ko ay forage, ñu xam ne ñun yeewu nañu.
On a demandé suñu ndox bi fan lay jëm, ñu ne dañuy raay raayal ni ñu vous allez faire des demandes, dañ leen di defal ay branchements sociaux. Kenn ku nekk ci yéen fay nga 5500 francs ak transport 1000 francs. Ana branchements sociaux yi? Ils ont bouffé cet argent te dañu war a rendre compte. Ils doivent rendre compte. Dëgg su jotee dañ koy wax.